Aussi du ma tëj mukk te mujjewuma ñaanal Sëriñ Bara Dolly, suñu borom taxawu ko ba nattu bi nga xam ne dal.
Cheikh Abdou.
Suñu borom teggi ko.
Maa ngi soog a dégg da ko bokk pouvoir tey waxal ko lu baax lii.
Non.
Wante mi ngi si fee jafe-jafe sax, damay gis toujours nag seen gars yi dafa mel ne duñ ay amuñu benn élégance quoi. Dañ koy tooñ, di koy rayee ba léegi mel na ni du doomu Touba wala parce que tamit jàpp boobu ñu ko jàpp tamit, quoi qu'on dise, bëggoo fa nekk donte tooñ na comme ni ñu ko waxee, mais tamit nit ñi am hauteur quand même, ñu xam ne kilifa la, Mbàkke Mbàkke la, te foofu mu nekk tamit du place am. Moom bu bëggoon, bu sañoon du fa nekk, te lépp lu mu defoon ba mu yóbbu ko fa, man xam naa ni moom mi ngi koy regretté. Nit ñi tamit nañu am hauteur, surtout politique yi, ñu bañ a topp parloo bi bay salfaañe maanaam intégrité morale nit ñi ak yooyu baaxul.
Non, man xam nga, gis nga Cheikh Abdou, ñu bari dañu xamul diggante maamam ak Serigne Fallou ak sëñ Touba. Maamu Cheikh Abdou, sëñ Abdou Dia Mbacke, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bind arafi Touba. Te loolu ku gëstu histoire dëgg, non si sëñ Abdou Dia ak sëñ Fallou ñoom la sëñ Touba boole woon, ñoo nekkoon ak sëñ Mbacke Bousso. Politique nag bu mu tax ñun ñu wàcc suñu ànd ak lu mënti xew, bu ñu toppoon li yoon wax, ku ko fekk mu toog ci kaw da ngay toog ci suuf su jootal ko, parce que maamam moo ko liggéey ba ko seeni maam di liggéey. Ñun ci luñ nekkoon ñun wala suñuy waajur ci luñ nekkoon, ay taalube lañ. Fee mu nekk, li nga wax, kenn bëggu faa nekk. Ki nga xam ne nag lépp ci loxoom lay mujj, man dama bokk ci ab coalition, sañ nañoo ñaan. Wax nga ko, fee mu nekk bu fa génnoon, ku ko ne woon kaay wax li nga waxoon, du ko wax. Te gis nga ku xam Cheikh Abdou xam ni dafa man manum lëmm. Gis nga ka ko wax loo wax ja, boo demee sax mu nga woon ca wetam toog, kooko wax ko ci suuf.
Politique nag.
Wax ko ci kaw.
Noo def politique.
Mais oui, parce que waajuram wi nga xam ni tey moom la doon suivre ci politique, waajuram def na 15 ans ci institution sénégalaise, muy sëñ Bara Dolly ma nekkoon ak moom. Sëñ Bara def na deux mandats Assemblée nationale, def benn mandat bu Sénat, muy 15 ans, dem ba retraité. Ñoom ñëw dugg. Damaa jàpp ne dañu waroon copier loolu. Wax ji nag ñëpp a koy naqarlu, ku ko naqarlu de un Sénégalais, parce que institution bi muy la présidence de la République, mais dañ ko war a wormal. C'est pas la personne de Macky Sall, mais c'est l'institution moom la ñu war a jox worma. Mais nag bu ñu toppee booy bii nga xam ni kenn xamut xeetu nit lu mu doon, ñoom ñëpp dana leen sànq.